Boucar.
Fallou depuis barki démb ba tey fu ma tourné.
Waaw.
Ñu ne ma mi waagun fuuf.
Waaw, man de.
Moo tax ma delloo ko, ma ne ko ne fan nga teg mbër bu toll ni Modou Lo nga naan ko maa ko mun?
Góor la comme góor rek.
O koore, o koore, ñaata yoon laa la ko wax?
Ñetti yoon.
Nu ka fuñuna de garbalo ñaɓale ni ñaal.
Looloo mooy loolooy lan?
Loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. Nanamo.
Nanama baax.
Ah ley fo awlof de.
Den nanerong.
I bo am boog yang te an nga nu ka fuñuna de garbaro ñaɓale ni ñaal ñaal ne gra dimanche ref. O gore mi séeréer lulaam.
Séeréer pire.
Séeréer dena lulaam to séeréer a jeje ka andoona nga dena njow te refi njom dena njow nene a sigin e meruma de may aalu.
A jega we layna ye koy.
Dena njow i njom dena njow.
Dena njom.
Wamo refo ɓiino séeréer i njom a refna mi fop bena doy xan saɗara.
A jega we na laya koy Siteu ka diid
Xan saɗara xan mi a refanga a diid na wara o kiin yasam te waraam yasam xono feet e xana diida mbiyangam war mo war.
Ma ne Siteu Loolu mu wax noonu na ko wax ci olof.
bañ bu ñëw bu ko jàppal bés.
Voilà.
Ah.
Gars yi, Siteu dafa am wax ju muy wax depuis loolu di defuloo. Gars yi nee nañ am na ay morom yu fi jaaroon. Te gis nga fi ñu yem. Moo tax ñu lay laaj Siteu sañ-sañ bi muy waxee nii, xadar bi muy waxee nii, Siteu lan la yaakaar?
Bi du yooyu.
Waaye xam nga dafa am ñu naan kii dañ koo xabtal. Bidon la, dama koy bës di koy dindiwaat.
Nga ne?
Waaw.
Bi du yooyu de.
Waaw.
Si yow la ne.
Déggoo li ma la si man la nekk. Man bu ma amee lu may tiit si gan gi.
Ay mbër tigi.
Barke Alxuraan samay mbokk yëpp laay woo comme nii ne leen bàyyi naa.
Góor la.
Eh jëf jël maa ci mën yow. Waaw.
Fallu.
Li may kay laaj mooy daggal bopp bi lan la?
I njom final mi waaw den fuuf ki gan dida ara isiti a.
Siteu, li ma lay laaj mooy sa digganteeg njaago yi ak sa digganteeg waa jàmm gën, ñu bàyyi lépp, tëj kër yëpp, tëj buntu yëpp, ñu ñëw fii, sa digganteeg njaago yi ak sa digganteeg waa jàmm gën lan la, Siteu?
Waaw, li may wax si diggante waa Diamaguène, waa Diamaguène awma seen fay parce que alxuraan.
Doomu jàmm gën la.
Man hôpital Diamaguène laa juddoo, si hôpital bi laa juddoo.
Ki doomu jàmm gën la.
Dégg ma, sama papa nekk séeréer, juddoo ci dëkk bi, yaroo si dëkk bi, sama yaay juddoo fooy, yaroo fii. Dégg ma, Diamaguène yàlla moo ma xiir Diamaguène rek nar ma defal bidéew rek wàcce ma seen biir. Ñoom ñu gën ma fuuf, mësuma si gën kenn yaay, gënuma si kenn papa. Mais boo yëpp ñoo jël benn kàddu ne ma Siteu jiitu loo wax, boo ne ñuul la ñu ne kuk, boo ne weex na ñu ne tàll. Yow Fallou, man loolu xam la ma def.
Lan la loolu, lan la la def?
Laaj loolu lan la ma def.
Siteu, ma ñëw, ma ñëw Siteu, loolu lan la la war a def?
Gaynde.
Jom, njàmbaar, taalibe, wàcce sam bopp. Man dama doon génn fu ne laa doon dem, mais léegi dama rus sax génn. Man at ba dellu si damay tëju. Dégg ma, ma nekk seen biir, nekk góor yàlla, yàlla may ma lépp, jox ma lépp, jox ma lépp, lépp la ma jox yàlla. Mais ngalawaay ba ma bewul man, ba ma leen di déglu, suñ ma waxee defal lii ma ne loolu laay def. Fuñ ma nee Siteu doo dugg fii, ma ne leen waaw, te mu neex ma mu naqari ma. Kan loolu moo ma indi fii. Mbër da ngay am jiit ñii ñoo ma def. Dama la bëgg a xamal ne la man bu ma gisul kenn, bu ma gisul kenn damaa ñeme. Dégg nga baal boobu?
Ñoo ngi lay dégg.
Bu ma gisul kenn man damaa ñeme. Waxuma laa nag ma gis ñii.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Mu ne bu gisul kenn dafa ñeme, rawatina nag mu gis mbooloo.
Mbooloo mu tol nii.
Jour ji.
Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Kaw la ñuy yem.
Damay tëjee.
Ma ñëw ji Siteu.
Xamal la laay tëjee.
Siteu, balaa ngaa tëj.
Maa ngi tëju, maa ngi tëjee sant ñi nga xamante ne mooy Ikri Lamsar. Di sant sama nijaay Yaaya Baasul.
Nee na yéen a ko bokk.
Yaaya Baasul.
Xale nu mbagun.
Waa lu baax la ñuy bokk. Kooku dafa gore gën. Kooku ku ko féetale sa bopp kese yi nax na sa bopp. Yékini amuñu fayam, sama nijaay la. Mais nag beneen bi may wax mooy Ikri Lamsar. Maa ngi leen di sant Maxime Mbargane. Kii dafa gore. Parce que Mame Serra Fall di sant président Père Cheikh Niang.
Cheikh Niang.
Mais Max bii laa bëgg a wax tuuti. Kii.
Le papa de Tarkinda.
Kii.
Tidiane Faye mu ngi fi.
Tidiane Faye maa ngi koy sant, mais Max bii damaa bëgg a wax si moom lu ndaw. Kii entraînement da doon jeex, ma ne ko père may jox 2000 de.
Ayca.
Boo yëpp dañuy naan ma Siteu yow moom doo rus dara. Man leen su ma amee damay fay bor bi.
Dëgg la.
Dégg ma?
Waaw.
Yàlla dimbale ma ndeysaan. Yow bi ma Yàlla joxee musuma xalaat ne dinaa la bàyyi wala dinaa xool li nga am ma koy dog. Kii 10% yi muy am si man.
Waaw.
Bu doon ay milliards moom lay am.
Dëgg la.
Dégg nga ma? Kii moo baax, moo gore. Parce que Alxuraan.
Père Max, Père Max mu ngi jooy.
Ba pare mu woowaat ma si néeg.
Waaw.
Nee ma gis nga sa nijaay lu mu la wax Yékini. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama bëgg nga dellu say mbokk. Te yow baay, man ba ma delloo samay mbokk ba léegi man rëccu ma ko.
Waaw. Da nga see gis njëriñ.
Ba may ñëw fii am na ñoo xam ne xam lañ ma doon wax.
Waaw.
Boo demee sa mbokk ci ngay gën a yàqu.
Dëgg la.
Barke Alxuraan man leen kon ci laay yàqoo.
Dëgg la.
Man awma lu dul Jongwaar.
Ana waa Dionewar?
Man damaa bëgg lu baax lu ma am.
Waaw.
Xaalis bu bare bu ma am ma indi ko Jongwaar.
Ana waa Dionewar?
Jongwaar rek laa am. Jongwaar rek laa bëgg.
Ana waa Dionewar?
Pam Ngom.
Ana waa Dionewar?
Di sant ki nga xamante ne, di sant ki nga xamante ne mooy Laay Bata. Laay Bata moom laa tuddee sama combat bi.
Xaaral ñu ñëw foofu.
Muy gor di jàmbaar nag.
Ndeysaan.
Di gor di jàmbaar.
Ndeysaan.
Di ki nga xamante ne nekk Fora, di sant waa Fora ñëpp, Papa Sina Michael, bàyyuma kenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Di sant ba ci baay.
Dëgg la.
Di wax ne si diggante bi fii dafa am lu ma fi dab.
Waaw. Waaw, muy lan?
Mooy lan?
Muy ki nga xamante ne moo ma jàngal métier, muy Pam Ngom.
Oh.
Pape Ngom, waaw.
Di sama grand, yar ma bi may nekk booy.
Waaw. Waaw.
Parce que alxuraan dama doon nekk atelier laa la wax nii, mu gis ma nii rek ma changé, mu ne ma lan la.
Gis naa koy stati kay. Ndeysaan.
Ma ne ko grand, man sama mère dépasse matul. Bilaa wala day génne ay taw ay ñëw jàmbur lay engagé dama koy jox.
Dëgg la.
Sama ginnaaw moom moo gaañu, sama grand.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, mais yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Di bokk ak ñëpp naqar bi.
Dëgg la.
Di wax ne gaane bu leen am loo leen di xalaat. Dimanche sañse leen si non violence ngay ñëw.
Waaw.
Li des man maa koy jooy benn jooy. Roi des arènes bu dee day ñibbi Diamaguène ma jël bakkan bi faatu dama koy def. Guddi guddi Diamaguène. Xëy suba si ñëw Jongwaar. Wasalaam, sant naa Jongwaar ñëpp, di sant waa Daaru Salaam.
Micro yi. Sama micro sama micro yi. Abou Ndiassé.
Jërëjëf, lu waay wax rek am na lu des.
Abou Ndiassé.
Journaliste yi maa leen di sant, gan yi fi nekk ñëpp nañ dal jàmm.
Sama micro yi, waaw. Ñaar la, ñaar, ñaar, waaw.
Waaw.
Ma
Dëkkam bu ko neexee dund si ba Yàlla jël ko.
dëgg la.
Waaye gis nañ ko mu ñëw di investir si sport, di investir si jeunes yi. Ubbi fi nag ay bitig yu ama am solo, nekk aussi en partenariat avec Lutte TV. Kon nag ku bëgg produit de qualité, demal nga seeti boutique Eric Favre. Am na bu nekk fi nga xamante ni moom moo di Olympique Club, incha Allah lépp loo fa soxla si matériel sport di nga ko fa am. Fallou, ma bàyyi la rek nga nuyu sa waa ji.
Siteu ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, moom mi moom ma war a nuyu ci séeréer.
Waaw, nee na balaa ma koo nuyu ci olof, yow nga nuyu ko si séeréer, mu fay la séeréer, ma soog a ñëw.
Siteu, yaare jam.
Jam soom.
Nam yaar ne.
Ke eta lay te ref nga jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Simna Jongwara, simna Ñojoor, simna Fayla, simna Amunde, simna Basul, et cetera et cetera. Caate ke fop mi simna. Nu xa leer ma rek mi leya nuun nga o ɓiy nuun o ndokor nuun o ndaa nuun xe simna nuun, waye mo lim fop, mais waxamo le nga a Ñojoor bo Fayako fop mi simna den.
Fele faya ko jam ñaajo.
Diofior.
Gidma o Serigne Sidi Mbacke Alxuraan, gidma Diamaguène fane andoona nga deno ndefaama sigaam rek mbañaamo mbaas. Gidmaam Diamaguène a paax, nuun o mbaaxu yena baax wa Diamaguène. Boucar wo soom nanoa.
Waaw. Xar ga o Diamaguène um ga o ley o ñuxrola lewna lamtama Père Ambroise Sarr sax ta leyame a wara waro leye numtooxiidam no foges, yaam o leyanga ye xaadam no foges sax gam fog kaye ko mo'u, mais xa waralu o leye numtooxiida no fogof fo xar ga'o no fogof ba tax o lat o ñisole wo leye mene rek.
Waaw. Waaw, ken layka teen te ref nga mi gidma Jongwaar rew we, goor we, maak we fi deɓ we fi tokor we mi fi nu xa refna mene mbir rek jama jeg yene fo mosuna wo lama jama gene den genu taam i.
Ndeysaan.
Mais ke leyana ke leyona te ref nga o gore mi pare ama pare a jeg o ñurola mosma ley Jongwaar lamtiyamo ten te ref nga mi geniim i mbin maak, geniim a Njoxe, geniim na Santhia, Jongwaar genu nana o ñurola i saate fa neke deno njiyam i manu waaguma ret juk wa Baye Fall fo ma fonga meke waranmo ferit i garama gar kami foyes koy garim pour moytuwa den, garim pour cofanwa den.
Grand Magar cu a den xoyes jebalona den i wallahi deno moƴanama koyes.
Ka wa Dionewar xaƴa kanu ɗana boog.
I ke tena bine moƴanama koyes koy te ref nga ñoowama ñoow ka andoona nga te refi njom i njom ne ñoowa o koore ke fi'ma ten neew ref a jega pir ka andoona nga dena mbertu na saate fane te ref cosaan den te ref ancien couloir ke we andoona nga te ref a Lamine Mayane in Abdourahmane Togores Doudou Coumba in waye mo ley wona in o koore limanga lay Thierno limanga rek jum koma jum Baye Fall wasim sum naaki ɓaal Ansu way o koore gen waye mo lim quoi limanga rek an jum i Thiaré o koore limanga han jum bilay walay Malick Gouda mi gidman o kiino jiw yiidango i mi ke leya te ref na o koore mi Grand Magar yoon fi foyes i ka te ref ke andoona nga ten lowum simin foyes fop ke refna lakas ke te ref o lamtam ke jofna njom ne lowum.
Ke jofna njom ne koy xan i lay teen Fallou après ma ñëw parce que yaakaar naa yàgg gars yi dinañ lii oxe maafrita a ref mbir maak, a ref mbir maak, a jeg rit fo seereer we, a miñ fi seereer we, mais a ref mbir na andoona yee oxu refna anda yee nu njeg a relation, a jega ne nu nan ina.
i
Est ce que kaaga jeg ka ta yaqna no njom ne? Est ce que jegkiro yirmange no ten bo xaye ne waroona jëflante fo ten tey?
Waaw, ke leyka te ref na mi simna aussi xe andoona nga te ref chef de village fo monsieur le maire fo Assane mi simnan Assane Yaw fo Assane Diouf fop grand ke ndefna Dionewar a mbiya social a sikta saate fane. Gidma association Dionewar Solidarité, mi gidma den.
Kabou Sarr.
Mi gidma den Kabou in fop mi gidma den, mais Dionewar Solidarité leyum, Dionewar Solidarité te ref Dionewar fop mi gidma den jambaro i gidma koy we andoona nga deno ndef ancien couloir ke, we andoona nga ref njomi ñaal njom ñaal mi gidma den to gores a ndef mi gidma den fop, gidma we andoona nga xane te ref jeer fane fop mi simna den e surtout Samba Dia mi simna den, simna Fathia we mi simna den, simna Diom wasimo leŋ Diofior i fop mi simna den bo Sinig ale fop mi simna den xoya den de ngara siktaam. Mais o koore combat fane o koore leŋ mi waawun fuuf
Kaga ma doon.
Mi waawun fuuf.
Mbir mbot ne Modou Lo.
Nani ko.
Modou Lo a ref mbir maak, a ref roi des arènes.
Mais xaƴa nani Mi waawun fuuf.
O lay wo waagum. Ma doonano.
Mi waawum fuuf.
Xam naa jommi ngeen li may laax.
Mais Fallou.
Dama ne maa ko mun.